Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee vidéo yi ngeen mën di ko jot en direct. Di leen wax ngeen baal ñu àq, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole baal te nangul ñu suñu ko, jéggal ñu suñuy bàkkaar bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax kullu aam wa antum bi xayrin, taqabballahu minna wa minkum. Di wax Yàlla nañ ko fekk ay at yu bëri bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 12 ou 18 avril 2024, waaye di 3 ou 9 Shawal 1445. Ñu ngi salaatu 5 heures 41 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 56 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 31. Géewe ñu ngi koy julli 20 heures 31. Di leen wax loolu moo nekkoon heure de prière de Dakar yi. Les heures yi nga xam ne ñoo féetewoo yeneen régions yi, ñu féetewoo Thiès, yéen ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Dina wax moins de yooyu moo ngi concerné heure yi nga xam ne moo nekk ci diggante suba si ak fajar si ak tak timis bi ak geewe bi. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct. Jërë ngeen jëf.